Ne dañu amati mbégte bu baax a baax, contentement jàkkaarloo ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñi tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee ba dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, di ñaanal ñëpp tabaski bi nga xamante ni ci leen jëm, lépp lu ci waay bëgg rek Yàlla na la ko suñu borom yombal, muy mbiru xale yeeg xar yeeg lépp loo xamante ne rek yaa ngi ko ci mbébét, Yàlla na ko suñu borom yombal ci barke Yenent bi. Ne leen fi actualité làmb ne dañ koy topp, dugg fa waxtaanee ko. Waaye kii ñu toogal yaakaar naan kenn dootu ko présenté, muy kan? Alaaji Makan Ndiaye, PDG Fekkee TV, mais fils de Serigne Ndiaye. Yaakaar naa bu waxee ci làmb wàcc na kuy sama baay Serigne Ndiaye, loolu rek yaakaar naa ni boo waxee war nga wax ci làmb. Ñu fas yéene koo dalal, mu nekkit expert ci làmb, saa bu ci waxee ñu teg ci bët. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu dugg ak moom ci waxtaan, ndax ku ne gis na actualité làmb jamono ji, gis na ñu ngi jëm ci ay bis yu mag. Vidéo Balla Gaye bi nga xamante ni génn na lëmbe réew mi, indi coow loo xamante ni bëri na lool, doon waajal diggante mag si ci loolu, dinañ ci waxtaan ak moom. Duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Nuyu na la, ziar la.
Jërëjëf Naar Fall, ñu ngi lay fay, di nuyu mbokku internet yi ñuy seetaan yëpp, di li ci réew mi ak boo dem fépp fu waay nekk rek, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di ñaan ci réew mi jàmm, di wax sunu borom tabaski gi ñu jub ci, Yàlla na ci sunu borom def ay xéewal yu baree baree bari yu saawaan baawaan. Ku bëgg amagul xar, Yàlla na sunu borom may xar. Ñi nga xam ne ay njaboot lañu te dara nekkagul suñu poos, Yàlla na suñu borom def poos yi nekk dara. Di nuyu ñëpp, di nuyu njabootu làmb, di nuyu ñëpp. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Fi may ibbeeg moom, Makan, dafa mel ni waajal làmb yombut, donte presse nga ci média bi ngeen ne di liggéey, di def ci liggéey bu ama am solo, mais teewul it doomi mbër nga, am nga raq boo xamante ni day bëri, muy vite fait, ñu koy encouragé ci combat bi nga xamante ni doon na ko bëri digganteem ak Cheikh Super Jamono. Di ko wax làmb noonu la, xale bu ndaw nga, tollagoo fooy amee bay ñàkk, demal rek nekkaat say entraînement, nekkaat sa bopp. Mais waajal làmb yomb na?
Ii, waajal làmb yombut, te mbër mu ndaw sax laay wax moo gën a metti ci àddina, ndax donte dinañ la fay million, waaye million yooyu du millions yi dara, ndax day nekk loo xam te ne lu ñu la ko fay rek ci làmb ju lay demaat. Muy képp koo xam te ne sa mbokk la, képp koo xam sa am di jàmm la, képp koo xam ne sa nit la, day dagg ay yitteem yépp di ko def ci yow. Muy temps naar li gën a seer ci àddina te Sénégal di ko fay mooy temps. Temps moo dàq milliard. Nit sacrifier temps, sacrifier bisam ci ak dundam, sacrifier ko nekkal la ko rek, loolu ñett a bàyyi xel la, te ne ko nit ñëpp di bàyyi xel, xam ne temps dafa seer. Nit ku la ko bàyyil nag ci benn journée wala ñaari journée rek, kooku war nga ko fonk, téye ko sa fukki loxo ak juróom. Waaw, temps préparé làmb nag amul benn bu ci yomb. Mbër xam nga fan rek la neex. Mooy premier jour bi ñu lay indil avance, nga koy jël ci xaalis ba nga cay njëkk a jot, loolooy làmb. Loolu mbër lu mu ci amul dootu ci am bay laa yombi din. Waaye la ci ginnaaw lépp muy reliquat baak leneen ak leneen ak lu ñëwaat ci mbër mi, mbër mi ci làmb ji la koy def. Mbër première avance am rek la am, te première avance mook sëriñ see koy bokk. Moo tax làmb amul dara, te nit ñi di bàyyi xel mbër yu ndaw yi. Nga leen di jàppale waat, xam ne làmb dafa metti. Dañuy bàyyiwaat xel mbër yu ndaw yi, ndax làmb dafa metti. Waxantuma mbër mu préparé ànd ak ay mbokkam, dugg fu ne, daj lu ne, ñëw ba ci un bon jour rek ay minutes yu ndaw arbitre yi yàq sa làmb wala ñeneen yàq sa làmb, loolu dafa metti. Dañu koy bàyyi xel. Dañuy bàyyi xel mbër yi nga xam ne amuñu ginnaaw, nañ leen di bàyyi xel ci làmb bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Mais lu tax ma dugg foofu, dama gis Makan Ndiaye bu yoree micro, Makan Ndiaye bi muy doon, mais dama gis Makan Ndiaye bu vite fait di bëre, beneen Makan Ndiaye la ñuy gis. Li ma ciy jël tuuti rek exemple mooy bañ ne suba la làmb ji, ku ne xam nañ ci presse nga ne ña nga fa woon taxaw doon xaar li nga xamante mooy accréditation yi, mais ñu gis benn xew-xew am fa, am benn mara bu fa ñëw am yu mu doon def, mais ñu gis nga aalu ne lu fi waaye suul ma sulli ko. Sa digganteeg vite fait, mag ak raq, jege gi nga xamante ne jege nañ ko wala lan?
Naar, lu dagg lu ne moroom ma lay fekki, te deret dafa foor. Wallahi tallaahi, ci écran laay waxe, billaahi wallahi tallaahi, ndamu vite fait jaral na ma ma sacrifier sama yaram jox ko ko ngir mu am ndam, te mbokk ndey ak baay la. Te dafa am noo xam te ni moom lañ suñu yaay yare ak suñuy waajur. Ñun suñu kër amuñu fréquentation, amuñu xarit, amuñu dara. Ñun mag ak rakk benn la ñu xam. Ñooy toogandoo, ñun suñuy mag mooy suñuy moroom. Man boo fekkee mag suma taawu yaay da ngay mel ni mag moom ñoo bokk ay moroom lañu, ñooy ànd, ñooy kaf, ñooy fo, ñooy ree. Ñun suñu famille, suñu kër noonu la mel. Mbokk amul mbokk ndey ak baay, amul boomu baay, ñun ñëpp même famille lañu. Ñun amuñu xarit wala ñu ngi dem fréquenté ci kër diw, déedéet. Ñu ngi dem seeti diw. Ñun ñëpp suñu biir ñooy waxtaan, ñooy def lépp ñun suñu biir. Man su ma demee jaxaay, wallaahi tallaahi, suba ba ngoon jot du ma génn.
Aw ma xarit, aw ma ku may àndal, vite fait laay àndal, samay doomu baay ñoom laay àndal.
Ndeysaan.
Ba keroog may ñibbisi, ma ñibbisi waat. Ñun amuñu ay fréquentation nangam, te loolu waajur moo ko ci gée. Ñun suñu kër ñëpp benn lañu.
Ndeysaan.
Amuñu xaaj, amuñu seen, amuñu kii nangam, amuñu kii. Ñun xamoo boo ñëwee suñu kër mën nga bañ a xam ñun bokkal ndey baay. Déedéet, ñun dañuy jàpp ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñun ñëpp a yem. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais pression bi ngay àndal bu vite fait di bëre keroog, gis nañ ba muy bëre daanaka seetaanoo làmb ji.
Naar, làmb dafa am ay cosaan yu ci nekk, am ay culture yoo xam te ne dafa nekk ci biir làmb. Bu sabar yi sàjjee, ndënd yi sàjji, waykat yi sàjji, làmb ji ne tekk, foofu deret moom mooy ñëw.
Dëgg la.
Deret nag ndono la. Te sama papa maam góor gi Njaay da ko doon wax: lu waay donn boo ko fóotee du set, waaye lu waay donn boo ko fóotul mu set.
Dëgg la.
Kon ndono dafa foor.
Dafa fort.
Ñu nàmpatal la ci, nga juddu ci. Ñun naar bi suñu bàyyi di doonu mbër, bàyyi kenn nungu te doon mbër.
Lay.
Dafa am man sama papa bi muy bëree, yaayam bi ko sukk jur da ko doon ñaanal Yàlla ne ko Yàlla boo ci am dara, Yàlla boo ci tekki, Yàlla boo ci nangam ak nangam, maanaam di ko ñaan.
Ndeysaan.
Ñun bi suñu papa yi nekkee mbër dañu daan làqatu sax ne ñun suñu papa mbër la.
Ndeysaan.
Du ma ko fàttee, benn année mas naa ko wax suñu école, benn xale bi ma nu ànd ne ko sama papa mbër la.
Ndeysaan.
Sama mag bi daf ma boole, bi ma ñëwee sama yaay daf ma dóor ne ma lu tax ngay wax sa papa mbër la.
Chet. Ndeysaan.
Boobu dañ ko daan nëbbu. Léegi nag la millions yi bari, làmb bari, yaatu, jigéen ju ne bëgg a jur mbër. Waaye bu njëkk ba jigéen bëggut a jur mbër, xas la woon sax.
Bilaay bilaay.
La ko daan xase ne la jigéen lu mu bon bon jur mbër. Waaye léegi nag jamono changé, àdduna di dox ba ku ne bëgg a jur mbër.
Ndeysaan.
Léegi ku ci bari jigéen buy ñaan Yàlla sax day ñaan. Man am na lii maa ngi la koy wax, ci barabu Sëriñ Fàllu laa dem fekk fa seen ndaw di yanke la. Mu jàkkaarloog ci barabu Sëriñ Fàllu di ñaan naan ko damaa bëgg sama doom ma jur mbër mu mel ni nangam ak nangam, du ma tudd mbër mi mu bëggoon.
Ndeysaan.
Ne ko maa ngi ñaan sama doom ji, maa ngi ci bëgg mu mel ni mbër mu nangam, di ko ñaan Sëriñ Fàllu pour mu may ko ko pour mu mën a jur mbër.
Ndeysaan. Ndeysaan. Macha Allah, am na solo.
Nga xam ne mbër kon lu am solo la léegi ci jamono ji. Waaye ñun bi suñu bàyyi doon mbër, bàyyi kenn nangu te doon mbër. Moo tax làmb pression bi ci nekk xamoo ko sax, nàmpatal la, deret la, te surtout maa mbokku deret. Naar nit ki loo ko bañ bañ bañ, wala loo ko yéene safaan, wala loo xuloog moom xuloog moom, bis bu nekkee ci dëgg géew bi en tour de arène nationale di jàmmarloo, foo jaar deret yëngu.
Deret yëngu.
Keroog xam naa ne sa deret yëngu na.
Ndeysaan.
Waaw, ndax xam te xamoo vite fait bokkoog moom, waaye man nga xam yërëm ma ci bis bi moo tax.
Ndeysaan. Bilaay bilaay. Macha Allah.
Kon naar daal.
Macha Allah, am na solo. Mais vite fait keroog gars yu bëri ne xàmmewuñ vite fait. Vite fait dafa am loo xamante ne daf koo dal avant làmb ji. Lan la vite fait keroog li mu bëre?
Waaw, waajtaay xale la boo xam te ni musta dégg muñal. Ngémbam laa la gut suuf. Te mi ngi ci 10 combats presque, am 10 victoire, Yàlla suturaal ko ba musta laal suuf ngémbam arène nationale. Dañu dugg ci préparation Cheikh Super Jamono. Vite fait jël bis bi sérieux, gën ko bëgg nag naagu lool ne ma man su ma kan su may nelaw sax Cheikh Super Jamono mënuma yee. Te mbër moo dama bëgg mbër mu am gëm-gëm bi moom, macha Allah, yal na ko Yàlla defal cet, mais dafa am gëm-gëm ci boppam. Dafa am ngëm-ngëm ci boppam ne ma man su may nelaw makan Cheikh Super Jamono mënuma yee, te ku dul Cheikh sax maa ko man. Ñu préparé dem contact, premier jour muy contact ak Pape Diouf, Pape Diouf ne coppe tànk bi di ko dëj, mu jàpp ci jant Pape Diouf bës rek senu bi dee boito taj ji rek lañ dégg foo ay toll di dégg taj mu yuuxu
Ndeysaan.
ne genou bi commencé toll nii, tànk bi di néew yi, ñu jël oto indi ci kër gi bu médecin yi xool ñu rajo, ñu koy soox, muy soox tànk bi di soox tànk bi di ci daw ndànk-ndànk, ñi meetu ta contact, mu ci daw ndànk-ndànk. Mooy premier jour bi mu commencé takk sër, di ci daw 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 ba tànk bi commencé ñime daw yi.
Dëgg la.
Mu jëloon benn moto doon dem fële nga xam ne moom moo di Jilaas, ànd ak méta. Bi ñu demee Jilaas dem bëgg a dem Fatick, bi ñu jegee di jéggi Fatick la ñu dajeeg benn mbaam,
Allahu akbar.
mbaam bu doon jéggi.
Allahu akbar. Ah.
Mais bi ñu ñëwee fekk lañ doon daw dafa bari, ñu ñëw rek dajeeg mbaam mi tamit mbëkk ko nag, ba mbaam mi ñu mbëkk sax heureusement ñaari tànk mbaam mi dafa damm, yaram bi yëpp cuqati ko, mais ñoom ñu am ci ay gaañu gaañu yu metti nag.
Allah.
Moto bi bu ñu la ko mënoon ne la lii ñu ci def soog dañu dund sax da nga naan déedéet.
Waaw, man gis naa yaramu vite fait avant muy bëre.
Waaw, yaram yëpp am ay góom mu métti nag, nga xam ne góom douleur yooyu mooy góomu xoos-xoos yooyu, ku ko xam-xam ne douleur yu nekk jàkk nekk fii day metti, te ku xam mbër xam.
Mais boobu temps seen xel nekkul ci dugal médical pour ñu annuler bis
Non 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 non, mu ne waaye lii du dara, man gars yi naan médical ak yooyu, moo leen déedéet, baal ma soox.
bi. Mbër mi ci boppam nangu.
Waaw, ne bàyyi leen ma dem bëri ji, ah waaye médical ak yooyu baal ñu dem, lii du dara.
Macha Allah.
Bu demee entraînement di ni affaire day metti, mais bu ñëwee day jël ay batterie naan, affaire yi metti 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 metti, tombé combat bi jege si na, muy xëppoo bagage yi di xëppoo bagage yi di xëppoo bagage yi, te ku ne xam na ne mbër bu nekkee préparation day sangu. Boo ci diwee ndox, ndox mi day tooy yi di rogalaan di dugg, góom bi di gën a màgg. Ba nii may wax ak yow mi ngi ci mettitu góom bu metti.
Ay góom yu méttee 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 métti. Mu jéngu loolu ne baal ma dem rek lu ma Yàlla may. Te gëmoon na ne sax day daan Cheikh Super Jamono pas ay kii ñu ngemb ko préparé ko open press def lépp.
Macha allah.
Mais bi mu duggee ci biir stade bi ku ne la vite fait mi am na lu ko dal da nga naan déedéet loolu deret la.
Da nga naan
Naar ndono ak a fort.
billaay torop.
Naar ndono dafa fort. Am na ci ay tête yoo xam te ni bis boo leen séenee sa làmb wala nga préparé seen leen sa làmb da ngay rakkaaju. Même boo doon def 10 20 ngay def, boo doon def 20 80 ngay def, ndax loolu deret la.
Billaay.
Deret ak a fort.
Macha allah.
Mbër mu ci amul ngëm-ngëm tekkil sa làmb. Te naar wallaahi tallaahi ñun bi ñuy ñëw ci làmb ji gis nañu lépp ci làmb ji. Wallaahi tallaahi ci tëdd ci gént. Moom mbër mi
Parce que nee nga moom lu mu metti metti ngembu vite fait moom du laal suuf.
dañu ko gis ci gént. Nañu nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Dañ ko gis ci gént.
Macha allah.
Naar mbër mu mënta jekke di weec sa semaine combat mënoo gis ni sa combat demee booy soo réussir ci làmb bàyyil xam ne doo tekki ci làmb.
Macha allah.
Mbër mu lay préparé gàllaaj ngeen ànd ngay dugg ak mbër mi di yeew ci semaine combat bi géntu leen làmb boo bàyyi leen xam ne doo leen làmboo leen.
Macha allah.
Mbër mu paree dëgg day gis làmbam nii jaxran.
Day gis làmbam.
Mbër mu dul gis làmbam booy boo bàyyil.
Macha allah.
Balla Gaye toog naag moom mu ne ma makat mu ne ko waaw mu ne ma wallaahi talaay sama làmb yu ma yu ne laa gis. Bu naree baax dama koy gis di ko jeex du ma ko fenal ci écran lay waxe. Damay gis Eumeu Sène noonu Modou Lo noonu mbër mu dul gis làmb booy boo tekki sa ngeen mu xam ne doo réussir ci làmb. Mbër day tëdd guddi suñu borom woon ko làmb ju ñëwagut mu bëree ko waaw.
Macha allah. Macha allah, am na solo. Mais après làmb ji ay yan wax ngeen ci dégg yoo xamante ni touché na leen, metti na leen, am na ci?
Waa Seex woo na ma ñu waxtaan lu yàgg nag.
Yaag Cheikh Super Jamono.
Seex Super Jamono mu woo ma ñu waxtaan lu yàgg, mu nekk xale bu yaru. Ne ma làmb ñu boole woon jeex na, bu jeexee jeex na ko amante dara luñ koy jàppal. Lépp loo xam te ni defoon nañ koy dinañ dindi nañu ko sax laay wax.
Macha allah.
Dindi nañu lépp loo xam te ni def nañ ko lu jëmoon ci yaramam. Mais nag ku am ngërëmu waajur la waaw.
Moom Cheikh. Macha allah.
Am ngërëmu waajur nag moom jàmbaar la daal, ku am ngërëmu waajur la te lu mu fonkat waajuram rek doyul. Wax naa ko démb ci téléphone. Ne ko doom yi ñu ngi rawantee ci seen waajur.
Waaw.
Ne ko xam nga naar lan mooy liggéeyu ndey?
Mooy.
Liggéeyu ndey du doom ju yori million, du doom ju riis, du doom ju mën a dagg teraanga.
Déedéet.
Waaye nit ko ñu jàpp ñàdd ko tëral ko ba war koo rendi liggéeyam ndey moo ñëw wallu ko. Loolu mooy liggéeyu ndey.
Laay.
Waaye dañu jàpp ne nit ku réussir ci àdduna yori teraanga rek ndeyam a liggéey. Déedéet, kon jaaykatu yàmbaa bi ci koñ bi ndeyam a liggéey.
Laay.
Police jàpp ko gaare bërëb sàngam ñëw jàpp ko manote ko jël cag ñe dugal ci orof toroxal ko ci biir di nawlem ko liggéeyu ndey la. Nit ki nga xam ne dafa càggatu ba doon ci international ñu toroxal ko di ko tëddee nangam kooku ndeyam a liggéey. Déedéet, loolu du liggéeyu ndey. Liggéeyu ndey mooy doom ju ñu ñàdd ba war koo tër pour rendi ko, ndeyam ñëw jaar fa liggéey, loolooy liggéeyu ndey.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, te nit ku nekk na koy sàkku ci waajuram mooy liggéeyu ndey. Mooy ñëpp ne naar réussir ci àdduna nga ñëw réussir ci.
Macha allah.
Waaw.
Am na solo. Am na solo, mu nekk ponk boo xamante ni bu am solo la, mënuñu woon toog ba dem te waxtaanuñ ceeg moom. Mais en tant que tey expert làmb, en tant que nit koo xamante ni saa bu gisee mbër wax ci moom ñu ne gongo. Tey ñu gis ay vidéo yoo xamante ni vidéo yi Balla Gaye la, ñenn ñi ne dafa fuité, muy waajal digganteem ak ki nga xamante ni mooy Siteu. Vidéo yi génn na, coow li bari na. Tey nan nga gisee loolu?
Naar vidéo yi Balla Gaye génn na, waaye vidéo yi tamit bu ñu sukkandiku ne vidéo yi yu bees la. Làmb pièce daf ci am. Te Balla Gaye 2 ak Siteu dañuy làmb.
Ñu wax de.
Vidéo yi mën nañ ne bërët ñëw ñu génn ko commencé nit ñi di ci wax, mais mën na nekk piège boo xam te ne dañ koy piéger am lu ñu bëgg. Làmb piège la de naar.
Lamb.
Te làmb Balla Gaye Siteu ku ci ëpp mental mën ngaa daan am staff bu baax. Naa la wax leen ñaari mbër yi ñoom ñoo koy bokk, dañu bokk sëriñ, dinañu bokk ay nit yu leen àndal, kii jóge ci fi transhumé, kii wor kii. Te ci kanam tuuti di nga dégg ay wor yu ci am ci Balla Gaye Siteu.
Allah.
Ay wor yu méttee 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 di nga gis ñu ci wor. Di nga gis ay kër mbër mu ñu suuli gàllaaj bañ jàpp fa ay ñetti nit mbaa ñeenti nit, di nga ko gis du yàgg dara ci Balla Gaye Siteu.
Allah. Ah.
Te coowooguñu làmbaguñu, lu ñu gën a dem ñuy gën a làmb.
Lamb ji di gën a bëri coow.
Waaw,
Macha allah, su ma la déggee mooy lamb ji lamb mystique.
làmb mystique trop. Am na ñu naan Balla Gaye jekku, am na ñu naan Siteu jekku, mais ku ne la ñoo gën a jekku lay wax lu ko neex. Làmb fi mu ne jekku amagu fi.
Jekko amagu ci.
Waaw, ndax ñaari mbër yëpp làmbaguñu.
Macha allah.
Làmb dëgg defaguñu ko. Ndax làmb dëgg mooy nga ñëw ñibbisi. Mais fekk ñibbisee guñu kenn làmbagut. Te ñoom ñaar ku ci njëkk ñibbisi mën ngaa gañe sa moroom ci boo farloo.
Ah.
Waaw,
Ku njëkk a dugg si Sénégal mën nga
mën ngaa gañe sa moroom ci làmb ci boo farloo nag. Waxuma nga ñibbisi tëdd di nelaw, déedéet, farlu.
nekk yaafuus. Macha allah.
Balla Gaye état bi mu indi baax na lool,
Bii ñu wane ci image yi tey.
baax na, mais dese na maa doy ndax image musculation la. Te image musculation Balla Gaye day ñëw ëndaale ko, te daf ca am lu mu ci war a liggéey. Ndax état boobu duñ ñëw rek ñu ne Balla Gaye waa lii la war a bëreeg Siteu, déedéet.
Dañuy toog war luñ ci liggéey, defaraat ci état bi Balla Gaye indi. Contact mi ngi fi, yëg dini mi ngi fi, daw liggéey cardio mi ngi fi, xol bi. Ndax dafa toog INSEPS di liggéey, donte mi ngi liggéey cardio, mais bu ñëwaatee Sénégal dañ koy dolliwaat.
Dolliwaat, waaw, cere dolli ñeex.
Waaw, yokkaat cere dolli ñeex daf ci am. Mais gis naa ko mu mel ni Balla Gaye mi duggoon ci làmb 2006 2007, Balla Gaye mi bëre woon ak Samba Lawbe, Balla Gaye mi bëre woon ak Bolon, Balla Gaye mi bëre woon ak Dame Kandji, Balla Gaye mi bëre woon ak Saloum Saloum, Balla Gaye mi bëre woon ak Coly Faye, Balla Gaye mi bëre woon ak Mame Gor Diouf, Balla Gaye mi bëre woon ak Boy Sey, Balla Gaye mi bëre woon ak Papa Sow, Balla Gaye mi bëre woon ak Ousmane Diop, Balla Gaye mi bëre woon ak Tyson Junior, Balla Gaye mi bëre woon ak Baboy, Balla Gaye mi bëre woon ak Bombardier, Balla Gaye mi bëre woon ak Modou Lo, Balla Gaye mi bëre woon ak Bathie Seras.
Ndeysaan.
Daa mel ni Balla Gaye moomu laa gis. Balla Gaye bu ñuulee, bu jàppee dëgg du ñuul, day bu jàppee dëgg du xees, day ñuul.
Day ñuul kuk los wala mu
Yaram wi di birwee, loos wala mu dee jadd taxaw, domino yi génn, peg yi génn, sidditu loxo yi di génn.
wop
Te Balla Gaye naa la wax leen li gën a raar ci mbër lam mooy leen ngëp lii
mooy ngëb kum tee.
am va baraax daf ko am lii. Te lii way dooley góor, góor dooleem dëgg-dëgg ci biir la nekk ak ci loos ak lii.
Mais image yi fii te tey du am lu mu xaw a yàq ci préparation wu waa camp wu Siteu.
Motivation.
Di leen gën a motiver.
Waaw, jàmbar dëgg sa adversaire génn def ndar nga war a reyante waat ne ñàbb liggéey dolli coono du doy.
Allah du doy de,
Ñaari góor yu jëflante lu waaye liggéey doyut, def dar taxaw tem xam ne làmb jee ko laaj bis la.
macha allah.
Siteu bu daan Balla Gaye miracle la. Waaw
Siteu bu daan Balla Gaye ay loolu.
waaw, miracle la. Te daan Balla Gaye de dàq fuuf daan Modou Lo.
Fuuf.
Laa xam nga loolu ku ko wedd na fëggal doom booy ñaan dégal na ko sa tàkkusaan ak Balla Gaye le premier janvier. Mu ne ay la ma ca am, ay la ma ca daj.
Bilaay bilaay am lu mu am looloo ko dàqal.
Yàlla du bàyyi, waaw, Yàlla du day fay coono, bàyyi wax. Ku gën a liggéey ci ñoom ñaar gën a sonn ci bis bi, gën a jariñu.
Macha allah, am na solo. Mais tey Siteu ñu bëri ne Siteu bu daanee Balla Gaye nekk na ndam loo xamante ni mooy ndam li ko dàqal ci àddunaam.
Miracle la laa la wax, maanaam lu jombal nañu bari. Laa ilaha illallah ngay dégg.
Allahu akbar.
Siteu daan na Balla Gaye laa.
Surtout Balla Gaye bii ñu gis image bii
Waaw, Balla Gaye naar su ma ko indi woon di ko conseillé nag daa am lu mu war a def.
mooy
Contact. Balla Gaye gëj naa contact ci làmb de. Ay traay nii contact, teel a contact nag.
daa war a contact combat bi.
Xam nga waxuma ay nii, teel a contact. Ndax Siteu mi muy bëreel la 2 mètres nangam, mën a mbappat, mën a tànk, fonk bis bi. Bi muy bëreeg Modou Lo, Siteu li ko génne ci moom mooy bëre contact, teel a contact.
Contact bu
Modou Lo li tax mu raw mbër yëpp nit ñi naan Modou Lo nangam, Modou Lo nangam, du gàllaaj du dara, contact. Mbër contact a ko yor.
contact mooy lépp
Mbër moo ci seen muy daw contact du réussir ci làmb. Mbër mu la dàq contact moo la man ci làmb.
moo la mën ci làmb.
Mbër moo ci gis ñu ne dafa bëgg bëre, dafa mën a contact, wallahi taala day réussir ci làmb. Saa bu daanee loxo dar gémmañ, ndax day miin bëre bi.
Allah macha allah.
Bari na ci ay ordinateur ak ay seeni bu bari ñi ngay seen ñuy jaaxal seeni moroom di leen daan ngaan fu mu jaar gaañeeg nangam nangam. Contact mbër mu ko ci bàyyiwut yaa fuus, da ngay yaafus, da ngay dem ba da ngay ker, te contact dafa metti.
Lu am solo la ci mbër.
Moo dàq contact a gën a metti entraînement. Mbër yi ko yab dëgg wala ñu ko mën dëgg xam nañ ne contact a gën a metti entraînement. Entraînement pour kii la, forme nii pour doole, mais contact mooy mbër. Te Balla Gaye 2 ba bëggee daan Siteu na takkaat sër bi, teel a contact, samp contact.
Macha allah. Dem waaw
Mais ay c'est-à-dire non contact, ndax Siteu bi muy bëreeg Modou Lo daa dem jonwaar ut miiram collecté ko, ànd ak dajale mbëri soreer ñoom Omar Diallo ak ñenn ñenn gaay yi ñu koy may contact mu contact.
waaw.
Bi mu mandee contact, mbër bu mandee contact day ñeme.
Day ñeme, moo tax keroog mu wane jom ak
Gëm-gëm ba bu la kenn gëmul moom day gëm boppam, xam ne man bu ma téeméeri nit gëm-gëmam li may contact fii, wallahi talay su ma ko yóbbulee Modou Lo xaaj bi xaajan mbër na naw li mu def. Saa bu defee na multiplier ne li may def sama adversaire gëm naa ne du ko def.
Macha allah.
Moo tax mbër di am gëm-gëm. Nga dégg ñu naan ah mbër mi kii li muy waxee nii xanaa daa am lu ñu ko dee ba deewuñu ko dara.
Ngëm-ngëm.
La mu entraîné ngëm-ngëm day xam ne lii may def tey di ci daj ay coono gëm naa ne sama adversaire def ko. Te loolooy mbër ngëm-ngëm. Mbër moo amul ngëm-ngëm demal nga dëju ci xam ne doo lekk ci làmb.
Macha allah.
Waaw, làmb ay tappaleeki naxanteeg c'est-à-dire yoru ko de.
Déedéet.
Làmb ngëm, entraînement, bëgg li ngay def, détermination. Làmb ak liggéeyam nib naar faal xëyee gàdduy kamaraam dem wari ji. Commerçant ba xëy ubbi magasin mbaa mu jaagante ci yoonu si noonu la mbër war a yeewoo 4 heures du matin dem matinalu. Ngoon gi mu nelawee 9 heures 10 heures jàpp midi mu dem salle musculation, bu ñëwee tëdd añ dallu dem contact.
Waxuñu ay deneen ne contact la ñu wax. Entraînement ngoon, mbër moo ci seen muy ci physique naan physique du pour ngoon, du pour physique.
Déedéet.
Koo ci gisoon ay damay dem entraînement, mbër yu bari loolu leen di rey. Ngoon du pour physique.
Pour contact.
Entraînement ngoon pour contact la, jàngiwaat bëri te contact du doy. Gën a la naan téere yi bëri yi, dàq la bëri ci àddina, mais boo contact boo manqué contact boo ñëwee day feeñ.
Maa la ko wax.
Moo tax mbër entraînement ngoon, mbër moo ci dégg mu naan damay entraîner pour daw yi, damay entraîner pour defi tànk ak déedéet, contact la. Mbër buy matinalu lay def liggéey tànk, ngoon mu midi jotee mu dem liggéey musculation, ngoon gi mu contact.
Mu contact. Macha allah.
Ngoon contact pour ngoon la.
Macha allah. Am na solo. Am na solo, mu nekk loo xamante ni mënul woon ñàkk ñu waxtaan ceeg moom, te olof nee na lu duuf ci nag wi xajoon ndowul ci cin li. Dañuy def lii rek, bu ñoree ñu seppi dugal leneen. Yaakaar naa suñu jotaay ak yow buñ ci toppee duñ doyal, waaye ku ne xam na ni temps bi xoj nañu, suñu caméraman mu ngi ñuy def signe. Tey lan nga bëggoon a wax, ban message nga bëggoon jàllale te jotuñu la ko laaj ci biir émission bi?
Waaw naar, di la sant di la gërëm, ndax ndaw nga boo xam te ni ku mën métier ngi ma.
Ndeysaan.
Macha allah, yal na la Yàlla lafal cat, góorgóorlul, bul teel a def sa bopp star, amagoo dara, Yàlla rek ay star.
Ndeysaan.
Ñi lay topp ci ginnaaw caméra yi, ñooñu bu caméra yi noppee tàkk rek ñu ba bàyyi la.
Bilaay.
Ànduñoo ak yow ci ngir dara, ngir caméra yi rek la ñuy ànd ak yow. Walaa nga koy xam tey nga Yàlla ñaanuma ko Yàlla nga tëddoon feebar tey nga xam.
Bilaay.
Fexeel nga góorgóorlu te loo ciy ne rek fexeel di ci dimbale ay doomu aadama. Fexeel di ci am yërmande ci métier mi nga nekk, di ci dimbale ay doomu aadama. Loolu boo ko defee rek mën naa barkeel, ndax bari le barkeel la ko gën. Te sàllaaw nit mën naa ñeeku mu raw lool, nga nit di ko ñee fekk yaa ko raw fuuf.
Bilaay. Bilaay.
Kon lu waaye am nag Yàlla na ko muurloo.
Amiin.
Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Man new ma fi di gërëm naa maa ngi gërëm diw, man kenn jàppalewu ma, man sama bopp.
Macha allah. Yaa jàppale sa bopp.
Waaw, man du ma ñaan naar, nit ku diiñ la, nit ku am personnalité la.
Macha allah.
Waaw, loolu mën naa taxaw di ko wax.
Am na solo.
Di nuyu nag Kandji production,
Waaw, borom ETDR.
ne ko billet yi nag vite fait jàpp na ci bu baax a baax. Di nuyu magam Abdou Kandji, jàpp na ci bu baax. Di nuyu waa famille Kandji yëpp, ay Xaadim Kandji, ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat vite fait bu baax a baax. Di nuyu samay mara.
Waaw.
Naar, dama am ay kilifa yoo xam dañ may ñaanal.
Ndeysaan.
Naar, man ceddo laa.
Waaw, bu mag maa ci xam dara.
Naar, man ceddo laa de. Dama am ay kilifa yoo xam dañ may ñaanal, ceddo laa, ceddo.
Bari na lu may dee ci làmb, boo ñëwee ca làmb ji danga koy gis.
Naar, wallaahi tallaahi bari na ay nit ñu baree baree bari gënuñu maa xam kër yu baax yi, man ceddo laa naar. Naar, dama yor ay kilifa yoo xam te ni dañ may ñaanal.
Macha allah.
Fii ba Gàmbi, fii ba Kanilaay dëkk Yaaye Jàmme.
Ana kolba.
Kol baa ngi fi.
Bu génnee rek ma tiit.
Ay bagage yu baree baree bare bari naar.
Macha allah. Am na solo ci la de.
Samay maam nag Sëriñ Tuubaa leen defar. Ku xam man làmbaay dëkk, xam dëkk bi ma cosaanoo, xam ne ñun ay ceddo lañu woon. Ndax Sëriñ Tuubaa jaar na fa di muslu ci làmbaay.
Ndeysaan.
Waaye bi Sëriñ Tuubaa ñëwee defaraat mag ñi toppaat ko, liggéey ci moom lu baree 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 bare, moo dindi ceddo gi ci ñun. Waaye maam ñun sunu maam dañ daan samp sàngara, samp xeec, naan sàngara buusu ne bërëb nangam nangam dina am.
Macha allah.
Sunuy maam de ne bis sàngam nangamay am, neex Yàlla mu am, neexul Yàlla mu am, sunu borom dogal loola.
Allah.
Waaye bi Sëriñ Tuubaa ñëwee daal dindi sunu xol yi, dindi ceddo gi newoon ci ñun, dindi naan sàngara, dàq lépp, def ci ñun diine, def ci ñun lislaam. Dëkk ba ma dëkk naar, xasida la ñuy foyantoo, moom lañ sunuy woy.
Macha allah.
Dégluwuñu Waly Seck, dégluwuñu kenn muy làmbaay mi xëy làmbaay. Xale yooyu ci gën a tuuti mën na laa tareel Alxuraan.
Macha allah. Loolooy dëgg.
Sëriñ Tuubaa def ci ñun loolu.
Macha allah.
Waaye bu ñu toppoon sunuy maam rek dañuy naan sàngara, ñu ngi ci baar yi, waaye ceddo lañu. Moo tax des fois deret ci ceddo ji day jóg.
Macha allah. Day xaw a yëngu.
Waaw, jërëjëf naar, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sunu borom tuur ci réew mi jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Sëriñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra.
Macha allah. Amin.
Nit ku baax la.
PDC.
Waaw, nit ku am kóllëre, nit ku mën nitam, nit ku diiñ, nit ku am personnalité, nit ku am ak taalibe. Naar, lu waaye di ñoddi ci àddina boo amee taalibe rek mooy lépp.
Waaw, am na ci ba mu doy.
Ku ko weddi na laaj sangam ba Cheikh Mamadou Fadal, ndax moom daa jaar njuréer jënde ko ak taalibe. Waaw, kon taalibe lu am solo la. Ko weddi na laaj maam Cheikh Ibrahima Fall, daa jaar ak njuréer jënde ko ak taalibe.
Macha allah.
Kon taalibe lu am solo la. Moo tax man ku ma bëgg taalibe rek yaa ma moom. Mais nit mënu maa jaay lenn lu ma saflu ak taalibe rek.
Macha allah. Ak taalibe.
Waaw, jërëjëf.
Am na solo. Kontaan nañ ci moom Alaaji Makan Njaay, di ko ñaanal moom it jàmm ak sutura ak teranga. Muy nit ku baax koo xamante ni yaakaar naa bañ duggee ci métier bi ci doon ko fekk mu dalal ñu, wax ñu ni ñuy doxee, ni ñuy tegee suñu tànk ba tey ñu xaw cee am, amaguñ ci sax dara, amaguñ ci tur bañ xaw ñu cee xam. Ñu ko ci remercier waat bu baax a baax, di béggaat ñëpp, di béggal ak caméraman Alaaji Kalidou Koulibaly, di ko ñaanal jàmm moom it ak sutura ak teranga, di ko ñaanal képp koo xamante ni rek yaa ngi béggee Naar Fall la koy saa sama xarit bi ah Kolo, maa leen di béggee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak teranga.
Waaw, naaru Mauritanie la de.
Jaajëf sama naar bi.
Ah. Borom.